Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ñuy ñëpp. Waaw, tey jii ñu ngi fii quartier Kawsara, Touba Kawsara, feggoo Ngiraneen. Li ñuy def nii nag, ça fait un mois, fu ne dugg nañ fa, kilifa yu ne fëgg nañ leen. Waaw, sonn trop, suñ njaboot yëpp, mais suñ njaboot yëpp génn nañ, amatul nag fu ñu jëm. Xam nga ku gis lii rek xam ne sonn na. Ça fait un mois ngay dund lii. Pompe yi ñu jox mënu si dara. Waaw, déclaration bu ne def nañ ko nag. Waaw, tey nag moo tax ñu ñëw fii dugg si kër yi, maanaam di ñaan sàkku ndimbal. Képp ku nu mën a dimbali rek te Yàlla tax nga dimbale ñu, parce que sonn nañ trop, yor ay mag, yor ay tout tànk, amoo foo leen yóbbu. Yow mi ndaw bi leen yor, bëgg a dem liggéey, mënoo dem liggéey, mënoo bàyyi sa njaboot si sam ndox, duñ xam nooy def ba am dépasse, duñ xam nooy def ba liggéey. Dafa metti. Lii dund ko 2 fan rek ba 3 fan dafa metti, rawatina nga dund ko ay weer. Xale yi feebar nan, mag ñi feebar nan.
Depuis taw bu njëkk ba am na saafara wala amaatu saafara?
Depuis taw bu Depuis taw ba njëkk ba léegi amul saafara. Waaw, fu ne dem nan fa nag.
Ndox mi wàññeeku woon na wala?
Ndox mi wàññeeku na woon, mais ndox mi du ndoxam taw. Fekkoon ndoxam taw la, maanaam dañuy toog xaar Yàlla, xam ne Yàlla mënu ko jox, mais ndox mi dañu ko jox. Ndox moo tax nag ñu am jaaxle boobu. Te suñ ko bàyyee nii, maanaam tun fii Kawsara lu taxaloo moom ba quartier Maam Jaar léppay gent. Waaw, day nag dëkk bi nag daa am kilifa muy Sëñ Muntaxa. Ñu ngi lay sàkku ndimbal, li la ñaan nga gëstu waa Ngiraneen ak waa Kawsara, parce que sonn nañ trop. Ñëw doon recensé ñu, mais tey ab ceeb ak 5000, ñaar saako ceeb ak ñaar 5000 ak ñaar butéelu diw muy 10 litres, ñun soxlawuñ ko. Man boobu soxlawuma ko, te ñuy koñ bi yëpp kenn soxla ko fi. Ñun suñu ndox mi génn moom lañ gën a yittewoo ban mën a delluwaat suñuy kër, ñàkk luñ dundee. Mais fi mu toll nii, maanaam ñu yoroon ñëpp jeexal nañ tàkk na, xëy ñu gontuñu, ñuy xëy def di def solution nu ndox mi génne. Waaw, coono boobu nag sonn nañ trop. Ñuy ñaan Sëñ Muntaxa lu mu si man moom lañ yaakaar dañ ndax moo fi nekk Sëñ Tuubaa, lu mu si man nañu dimbali te gëstuwaat.
Sëriñ bi mooy borom dëkk.
Te état bi nag moo yilif réew mi. État bi am na lu ma dégg ne mu ngi koy def, mais ñun ak seeguñ si, ñun jotaguñ lool, jotaguñ si dara. Te nag ay ndaw nga ndaw, ay xale yu ndaw ñoo fi nekk, yor ay kër. Benn si man ak benn ñi ma wër, ñii ñëpp ñoo bokk même koñ, ku nekk yaa ngi sa njaboot. Depuis ça fait un mois kenn liggéeyul, kenn ñu ngi toog su ndox mi dem di dikk di dem, mais gis ñu benn solution, waaw.
Léegi muy assainissement bi moom état moo ko yor.
Te tamit koñ bii bëri na 30, lu bon bon war naa mën a am ay canal, mais Ngiraneen ak Kawsara bi dañ leen a gëstu benn yoon. Am nay kilifa yi fi nekk nag, peut-être ñu ngi dox leen war a dox, mais ñun ñu nekk ay ndaw ne si koñ bi fa dem, parce que ñu danoo sonn. Li ñu yàqal la kenn mënu ko wax, ay millions la ñu yàqal, armoire yi, lal yi yëpp yàq. Waxuñu lool sax, mais ak oto yeeg yëpp, ay pompe ndaw lañ fi indi, te pompe ndaw mënu gérer lii.
Am non solution ba tey réglul dara. Bon ko fa monté ba tey, tey la waala gonaay. Ndox mi demul dikkul, ndox mi demul dikkul. Waaw, amul benn solution guy siyaare, parce que tey jii fekkoon ne tey jii Touba xañ na du ma ne daa am ko ñoo xamante bi maanaam rawatina si Ngiraane Kawsara bi ban fi duggee ba tey depuis 2003 23 ba tey, déggal non, depuis 2003 ba léegi ñu ngi fii maanaam, mais mos ñu fee même lu fi man ñun suñ kër yëpp ay fay impôt chaque weer. Mais maanaam la xamante bi am na la xamante bi moom agsiwul fii, dëkk ba rek lay yem. Fii da nga fi gis ñu sonn trop, ñu niw doole trop, mais amuñu pexe, xamuñu ñuy def, parce que fii lan am ak toog ak seen njaboot. Tey lii nii su ñëwee këpp suñ kaw day gën a metti. Xam nga ne ñaari saako ceeb, 10 litres bi diw, 25 yorul kenn, man de yoruma, parce que li may dépassé ëpp na loolu chaque mois. Tam ñun fi bind ba tey amuñu fii, ñi fi am mën naa mot su matee 10 % sa la yem. Te loolu soxlawuñ ko. Ñun ñu xool koñ bi nun ko jiima defal ay canal ba maa su dégâts amee ñu mën a pompe ndox mi génn, moo nu gën a important. Man mii guddeeg bëccëg maa ngi ko Sëñ Tuubaa, damaa baaxante ba maar ak samay xarit ak ñëpp, mais gisuñu benn solution.
Kàddu yi tàggatoo.
Waaw, ñuy tàggut ñuy nag ñuy jéggul si kàddu yi. Sëñ Fall Fall dañ koy santaat, di ko santaat bu baax a baax, parce que def na li mu war, jënd nay pompe, indi na fi machine, indi na fi raaxol, mais da see niiw doole trop. Fii ba quartier Maam Jaara, tund bi yëpp parce que Ndiana moo fi kilifa xamante bi moo si jóg di dox. Kon kooku li mu war def na ko, wàccoo noog ñun. Te tey jii nag am na xamante ni li si des sëñ Muntaxa moo si mooy dimbali ak autorité yi fi nekk, muy président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, parce que ginnaaw sëñ Muntaxa ñooy suñu kilifa. Kon nag kàddu yi mën naa bañ a gudd.
Projet bi da ngeen cee xeexoon.
Projet bi ñu ñëpp a si xeex. Danoo xeex si projet bu baax a baax. Ñëpp ñii ñëpp koñ bi yëpp Sonko la wootee. Ñëpp sama pap bi ma ko woo laajee ne koy wootee, mun la Sonko laay wootee, sama yaay même chose. Danoo dox ba sonn. Projet bi am na ñu dem kaso, ñu si sonn trop. Voilà, te gis boobu ba tey gisuñu kenn si ñoom ku ñëw tey solo daal la ñëw wàllu suñu fii. Danoo bëgg ne suñu kàddu yi ñoom ñu jot si, moo tax ñu def lii. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.